Ñaanal muñ ak taaxirlu, ndax lépp borom bi la. Abdoulaye, sa t-shirt boobee, ministre bi day waaj a tere fëgg jaay de. Maa ragal ni ministre bi daa tukki woon. 8h04 ci RFM. Wala xibaar bokk na ci, mbokk yi, lakk gu metti gu am ca Diamniadio, usine bu ñu naan Mbaw Bois moo fa daal dina jëppee tàkk. Lu bari nag yàqu na fa, daanaka xaymas na ko ci ay téeméeri téeméeri millions yu naaw. Ak lakk geneen ci daay bu Fass Cekkeen, département bu Koumpentoum. Foofu it tool ya lu ca bari yàqu ba ci jur yu faatu, ña ca lorule di sàkku taxawu gouvernement bu Sénégal. Campagne njaayum gerte gi ba tey da ca am opérateur privé stockeur yu gisagul ak i gët ay koppar. Amagunu ngungeem banque yi moo waral lenn ci ay bërëb yeexte am ca ci campagne njaayum gerte googu. Étudiants yi fekk baax ca Ziguinchor ca ne fii ci Ndakaaru, ñoom la ñuy tiit moom mooy daal ñu génne leen ca taax ma ñu dëkk, ndax ñàkk pay lu yaas gi 20 ci millions yu nu amal ka leen daal di dalal moo waral seen ak njaaxle jamono yi. Abdoulaye Diop ne ci technique bi, digital gi may sa mbay. Ñu tàmbale xibaar yi ak wutis di néew bu nu fekk ca Thiès, quartier Madina Fall. Kenn ku fekk baax ca Mali la ñu fekk ca néegam mu daal di faatu. Xamagul nag lu ko waral. Néew baa nga morgue hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu diwaanu Thiès. Police it ubbi na ci enquête. Lakk gu métti ci Diamniadio, usine Mbaw Bois, lépp daal di ne jëppe tàkk, lu bari ci ay millions, centaines yi millions yàqu ca. Ñu daal di fàttali ni kon ab usine la bu doon yëngu ci wàllum defar ay palette de bois. Préfet bu Tëngéej mu nga woon ca bërëb ba, ñu déglu ko, monsieur le préfet Maguette Diouf, ci micro Abdou Diouf Diagne.
May wax ni tey ci suba, ci bi benn waxtu jotee, 13 heures, mu am benn lakk-lakk bu am doole boo xamante ni am na fële ci usine bi nga xamante ni moom mooy defar lu ñuy wax palette ci bant ak di dajale ay bant fële ca Diamniadio, ci wetu autoroute à péage bi. Tàkk-tàkk bi nag, bi mu commencé bëri doole lool, ci la commencé nag daal di tas ci biir site bi yëpp ba lakkaale lépp loo xamante ni tegoon nañ ko fa ci bërëb boobu, di doon aussi bërëbu liggéeyukaay. Li ci gën a am solo nag mooy sapeur pompier yi daw nañu ñëw, muy sapeur pompier wu Tëngéej, muy yeneen département yi ko wër di Pikine ak Rufisque ak fépp. Indi nañu moyens yi ñu am, fexe nañu ba limiter dégâts yi, waaye fexe nañu aussi ba li nga xamante ni moom mooy feu bi, mujj nañ ko maîtriser ci biir 18h30 jotee. Loolu nag may wax di sàkku ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy gardien yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy nekk ci usines yu demee noonu, bu loolu amatee ñuy mën a gaawantu woo sapeur pompier, waaye bañ di woo rek kilifa yi, ndax buñ ko defee ci lay gën a mën a gaawee te ci la ñuy gën a mën a limiter dégâts yi. Di wax ni nag, wax dëggu na Yàlla, amul benn bakkan bu fa rot, waaye daal li ñu mën a xayma daal mooy yàqu-yàqu yi jéggi na dayo lool lool, bare na fa lool. Li ci am solo nag mooy enquête bi ñu ngi koy wéyal pour xam loolee lakk-lakk fan la jóge ak naka la demee.
Lakk geneen dib daay ci àll bu Fass Cekkeen ci commune Ndam, département bu Koumpentoum. Lu bari yàqu na fa ca tool ya, waaye it ak jur gu fa faatu. Kenn ci ñu lorule, Biram Seck, di sàkku taxawu nguur gi. Ñu daal di ko déglu ci micro Pape Ousseynou Diallo.
Décembre 2024, suñu gox di Fass Cekkeen bi 14 heures jotee, dafa am benn safara bi jógee ci àll bi ñëw lakk suñu dëkk bi. Lakk na fi lu tolloog 300 toni dugub ak lu tolloog 34 béy, xar lu tolloog 25 xar lakk na fi. Lépp li nga xamante ni dajaloo nañu tool yi jeex na tàkk-tàkk, yére jeex na tàkk, lu tolloog 20 toni bene lakk na fi. 25 kër moo fi lakk fii suñu dëkk. Di ñaan gouvernement Sénégal nag ñu jàppale ñu bu baax, son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Faye. Di leen wax ne instant yi sonn nañu, budul yére yi nga xamante ni moom lañ demoon àll bi di suñu tëni moom lañ fi def, même daal sax am na ñoo xam ne daal yu ñuy sol amatuñ ko, amuñ fu ñuy tëdd. Ñoo ngi nii instant yi nii, suba ndox bu nga xamante ni moom la ñu war a xëy utiliser sax amatuñ ko. Billaay sonn neen. Di ñaan lépp lu ngeen mën taxawoo, ngeen taxawoo ñu ko, parce que sonn neen trop sax, daw na yaram, métti na. Lépp lu ñu dajaloon suñu nawet jeex na tàkk instant yi. Su ma koy wax sama xol day tooy sax.
Mu ngoog tiis wu am ca Fass Cekkeen ngir aji defal sunu borom yi su weesoo gouvernement bi, ndax solidarité ñëpp la war. Kon jàppale ni Fass Cekkeen ma nga ca commune bu Ndaam, département Koumpentoum, penk bu Sénégal. Gannaaw lakk ak daay gu am foofe àll ba, ñii ñàkk nañ la woon ca seeni tool, ñii seen ak jur. Ni ko Birame Seck waxee, kon mbir ya metti na lool fa ñoom. Ñu ngi xaar taxawu askan wi, waaye it gouvernement bu Sénégal. Campagne njaayum gerte gi moom, 10 fan ginnaaw si ba tey jile, da caa am ay opérateur privé stockeur yu gisagul ak i gët koppar di financement war a tukkee ci banque yi, moo waral lenn ci yeexite ci bërëb yenn yi. Ibrahima Diamé.
Laata ñuy tàmbali campagne um jaayum gerte gi la opérateur privé stockeur yi yëglu woon ne.
Banque yi ba tey seen mbir mi yéex na lool ci lu jëm ci wàllu financement. 10 fan a ngi nii démarré nañu officiellement, waaye ba tey mënuñu am financement bu doy bu mën a tax ñu dugg ci campagne bi bu baax a baax, bu ñu sukkandikoo ci Modou Fall di président Fédération nationale des opérateurs privés stockeurs du Sénégal.
Liñ ci mën a jàpp mooy campagne bi tàmbali na, gerte gi ñu ngi jënd, mu ngi dem usine. Liñ ci constaté nag mooy ñaari fait: benn bi mooy xaalis amagul ci opérateurs yi. Deuxièmement mooy abattement yi bari na ci usine bi, ba bari na opérateur yoo xam ne commencé woon nañ liggéey sax, mais dañu arrêté parce que dañu commencé perte. Donc loolu mooy les faits marquants.
Financement bu doyul bi nag dem na ba am ay conséquences. Thierno Dieng moom moo jiite mbootaay bi ñuy duppee Alliance des acteurs du monde rural, moom mu gis ne yëf yi dafa am yéex-yéex ci njënd ak njaay mi.
Li ñuy seetlu rek mooy xëy na opérateur yi bu ñu jëlee ñaar ba ñetti camion yóbbu ko usine te jotaatuñu xaalis, donc il faut ñu xaar ay fan pour loolu mën a lijjanti ko, wala ñu def dem ci banque yi pour wutaat fa dara pour mën a dellu si. Looloo tax nag ñuy soññi banque yi ak état mu gën cee jàppale opérateurs yi.
Beneen aspect bi nga xamante ne kii di président Alliance des acteurs du monde rural moom souligné na ko, moo di yenn gox yi nga xamante ne daanaka dafa làqu ak seen yoon yu baaxul yi, yenn camion opérateurs yi mën ñu yegg ci yenn village yi.
Ibrahima Diamé, RFM, 8 waxtu tegal 10 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Agence de développement et d'encadrement des petites et moyennes entreprises, ADPME, dogu na ci jàppale 5000 PME, 300 ya war a fareek diwaanu Kaolack. Lanu ci jublu mooy gën a dëgëral économie bu Sénégal. Sunu sukkandikoo ci soxna si ko jiite, muy madame la directrice bu ADEPME, soxna Marie Rose Faye, nekkoon ci tournée ca Kaolack. Ñu teewlu ko Fatou Mbow.
Waaw, tey dañu ñëw Kaolack ci tournée bi nga xamante ni ADEPME commencé na ko depuis maintenant plus de 3 semaines. Fas yéene waxtaan ak waa population Kaolack ci li nga xamante ni ADEPME moom lay yëngu, mooy accompagnement li nga xamante ni mooy entreprise yu ndaw ndawaan yi ñu gën a sukkaliku. Ñu ànd ci ak suñuy partenaires yu ci mel ni chambre de commerce ak chambre des métiers, mais ñu waxtaan ak ñoom aussi ci difficulté yi li nga xam ne moom la ñu war a yokk ci accompagnement bi. Ñëpp xam nañ ni structure état yi, demande yi bëri na lool lool, waaye des fois day jafe ñu répondre ci demande yëpp. Donc dafay baax ñu ñëw toog waxtaan ak ñoom, xool nan la ñuy saafaraale jafe-jafe yi, waaye xool aussi ñun de notre côté nan la ñuy def pour gën a jëmmal li nga xamante ni mooy accompagnement yi. Plateforme Sama PME, plateforme la boo xam ne dañ koo teg fii ci ADEPME ci programme ETER ak PACE bi nga xam ne Banque mondiale ak BAD moo ñu ci accompagner. Am na 5000 entreprises yoo xam ne war nañ leen accompagner ci ETER bi, 500 entreprises yoo xam ne war nañ leen accompagner ci PACE bi, waaye bëgg nañu koo doubler, def ko ñaar. Ba tax na fii ci Kaolack bëgg nañu balaa ñoo dem suñu ndaw yi dinañ am au moins 300 entreprises yoo xamante ni dinañ leen a enrôler waat ba ñu mën leen aussi xool lan mooy seen jafe-jafe, mais ADEPME taxaw ci ba nga xam ne ñoom it dinañ mën a sukkali li nga xamante ni mooy région wu Kaolack.
Mu ngoog, mu nekkoon leeralu soxna Marie Rose Faye mi directrice bu ADEPME ci noppi googu ñu noppi gunge ay PME ngir yokk ndëgër laay koom-koom bu Sénégal. Njaaxleem étudiants yi fekk baax ci Ziguinchor ci nekk fii ci Ndakaaru, taax mi ñu dëkk luye fa diir la ñuy tiit ñu génne leen fa ndax ñàkk fayum luyaas mi ba mu yegg ci 20 ci million waral seenam njaaxle. Idi Sow.
Étudiant Ziguinchor yi te ñuy jàngee fii ci Dakar ñoo ngi jànkonteel ak ay jafe-jafe yu metti ginnaaw bi ñu leen xamalee ne dañu leen di génnee ci immeuble bi ñu dëkkoon. Simon Sambou mooy seen njiit.
Waxtu bi ñu nekk ni ñu ngi ci immeuble ba léegi, mais préparé nañ suñu bagage di xaar gars yi ñoo gën ñu ci immeuble. Ñoo bu ñëw pour gën ñu, du ñu xeex, du ñu xuloo, parce que ñoom ci seen yoon la nekk, parce que yoon moo ñu tënk te yoon moo ne dañu war a libérer espace. Donc ñu bu ñu génnee du ñu ñibbi seen kër. En tant que président du ma taxal uto ma ne étudiants yëg leen ngeen dellu Ziguinchor, ngeen sacrifier seen njàng, ngeen sacrifier seen avenir.
Moom Simon Sambou mi ngi naxarlu ni njiitu maire bu Ziguinchor di Djibril Sonko di leen di seetaane ci bile mbir.
Waxtu bi ñu ne mu yëkkati téléphone mu woowuñu. Man bu ma yëgee bataaxal bi ni jëm na ko, jotuma ko. Ma woo Bassirou Koli muy adjoint bi, jotuma ko. Ma envoyé ko message ci WhatsApp bi ak ma des mu ne ma carrément ma wuti beneen appartement. Léegi instant ak procédure bi fi nekk nii mënuñu uti beneen appartement. Bailleur bu nga xam ne muñal nañu 2 ans, 2 at, ñu ngi si ñetteem at mi ngi nga xam ne ba léegi fayanguñu ko, kooku mënuñu ko woon ginnaaw.
Amical bi boot yile étudiant nag jot nañu lancé ab cagnotte, waaye matalaguñu 20 000.
Léegi ñu mën a étudiants.
Ñi dem uti ji xaalis ak partenaire nga xam te ne mun a permettre ñoom ñu mun a combler gap boobu noonu. Temps yooyu procédure lay ne woon di fëgg buntu yi, malheureusement amul buntu bu tijjeeku bu nga xam te ne mun nañu wax quelque chose de concret. Mais ak décision bu mu ñëw mu tegu ci mooy barki démb boobu moo ñu gën a poussé à ce que ñu lancé cagnotte. Je tiens à le préciser, cagnotte bu ñu lancé tey, depuis démb lañ ko lancé, mais ba léegi sax mënuñu am 100 000 francs.
Étudiant Ziguinchor yi nag ñoo ngi sàkku ndimbal ngir ñu mën a fay bor boo xamante ne mat na 20 million ci franc CFA bu ñu ameel seen bailleur bi lee.
Idi Sow, jërëjëf. Sànq kenn ci kuréel gi ñu dénk wàllum luyaas mi Sénégal, kenn ci kilifa yi jokkoo na ak man di xamal yooyu étudiant ne ñoom waa CONAREL noppi nanu ngir offrir seen médiation kon ci seen digg ak bailleur boobee ngir xool lan moo ci mën a doon saafara. Kon étudiant yu Ziguinchor, bu dee kenn ci ñoom mu ngi déglu, jokkoo leen ak kuréel gi di CONAREL ngir du ñàkk saafara, ndax ñàkk waxtaan réew mi ku ne xam nga ni bu nu waxtaanee rek juboo ci ay anami payin. Qualité bu bon ci réseau téléphone bi ak internet ngir waa Linguère sonn nañ trop ñoom abonné yi fa ñoom naqari, waaye réseau bi daal moo waral bu nu sañoon kilifa yi wut ca saafara. Linguère, Baye Assane Diaw.
Woote wala wuyu téléphone fii ci biir Linguère, kenn mënu ko ci subaak léegi. Li nag jural ay gàllankoor way jëfandiku yi.
Ci subaak léegi moom li ma yàqal bari na, ndax am na yi nga xam ne ni dama ko waroon a discuter WhatsApp ci de mon travail, mais dafa mujj a tardé parce que ki may woo mënu ma ko jot par Orange la, te business biñ seq, maanaam li ci nekk ci solo sax dafa ëpp, li mooy ci am intérêt dafa ëpp. Tey mënu ma ko jot, léegi duggaat na liggéey, suba laa koy mën a jotaat wala gannaaw su te tey lan waroon a finaliser, mu yàqal ma lu bari.
Tey moom am nañ loo xamante ne neexuñu dara ci xol ñun ñi nga xamante ne ay client Sonatel lañ. Vraiment daf ñoo causé ay désagréments yoo xamante ne mën naa am ay jafe-jafe, ay gàllankoor ci wàllu liggéey bi. Vraiment doy na waar daal, parce que suñu liggéey lépp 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 dafa mujjee taxaw, mujjee naxasaay daal en un mot moo ko mën a waxee noonu. Xoolal, avant 8 heures kenn mënut a wootee.
Jot wala yónnee xaalis tamit am ay jafe-jafe ba ñu sukkandiku ci Baba Sarr.
Surtout transfert bi ak yooyu noonu, lu ci mel ni ay Orange Money ak yooyu noonu, dara doxul daal. Donc nag loolu daal la population bi di dund ci suba ba tey, jafe-jafe yooyu noonu ci lañ nekk daal.
Ba léeg-léeg day am ñu yaakaar ni sax seen téléphone portable moo am ay tolof-tolof.
Ku nekk day ñëw sax naan la sama téléphone nangam, sama téléphone am nangam, mais finalement yow yaa koy xamal ne ko carrément du problème téléphone bi, mais réseau bi moo demee noonu.
Muy bés bu naqari lool ñeel way jëfandiku téléphone portable yi ci suba ba léegi. Jéem nañ sax jot njiit yi nekk ci Sonatel ci biir dëkk bi, wante suñuy pexe antuwut. Baye Assane Diaw, Linguère, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Baye Assane. Ñu waxtaane wàllu diine, 32e édition ziar annuel bu Agnam Civol, occasion ngir Farba Ngom, maire de diwaan nga rafetlu taxawaayu président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak monsieur le premier ministre Ousmane Sonko ci tontu bi ñu indil càkkuteefu comité d'organisation bi taxawu leen fépp fa mu waree. Kilifa yu bose yaayit occasion ngir ñoom ñu ñaanal Sénégal ngir ak dal ak jàmm ci réew mi. Ali Bandel Niang.
Mu nekkoon acteur principal bi doon jàmmarloo ak ñoom ci élection yi ñuy génn. Terewul nag Farba Ngom jël micro jaajëfal président de la République ak premier ministre. Député maire bu Agnam nag dafa jëloon kàddu ci kanamu kilifa diine yu gën a mag ci diwaanu Matam ci ba ñuy màggal ziara annuel Thierno Madiakhate Ka ca Agnam. Moom mi nga xamante ne nag xamee nañ ko bañ a nëbb xalaatam, Farba Ngom daal di jël micro ci kanamu mbooloo bu takkoo takku, rafetlu jéego yi nga xamante ni nee na nguuru Diomaye Faye ak Sonko gi teg nañ ko ngir waajal gàmmu gi.
Ziara bi mooy premier ziara ci après régime Macky Sall. Nguur gi aussi lim ci war a taxawee, biñ leen bindee lettre ak léegi 10 fan la, lépp lu ci waroon am, gouverneur bi, préfet, sous préfet def nañ ko niñ ko war a defee. Looloo waral ba ma jëlee kàddu remet gërëm leen, sant leen. Te loolu du dara lu dul li ma constaté lu am la. Te nit doo iñaan, ndax man on wala min nekkul sama biir poche, mais li ñu doxal la. Sous préfet bi jege nañu, dimbali nañu, encadré nañu ci ndigalu préfet ak gouverneur bi yëpp, doxal lépp. Tey ci suba présider ko, dañ koy rafetlu, ndax loolu mooy àdduna. Ku ñu fi nommé préfet, sous préfet ou du gouverneur, population bi ñoo tax ñu nommé. Te loolu pour ñu xam naa aussi ñoom mooy ñoom ñëpp ay délégué du chef de l'état lañu. Kon li leen war mooy dimbali askan bi, jàppale leen ci loo xam ne li doole nguur gi la.
32eelu édition ziara annuelle Thierno Madiakhate Ka ca Agnam, li ci gën a fës bokk na ci 1582 yoon yi nga xam ni wàcce nañ ko téereb alxuraan bi. Ñu jaar si nag ñaan jàmm ak stabilité ci biir réew mi ci teewaayu kilifa diine gi di Thierno Mouhamadou Samassa. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Ñaa fi ci doonu Matam pour RFM.
RFM Sport.
Sport gi ñu ànd ak Youssouf Bodian.
Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, dalee na jàmm ci xibaaru tàggat yaram yi. Ñu dooree ko ak basketball ci jigéen ñi. Championnat d'Afrique des clubs champions tëj nañ ko démb ci Ndakaaru. Ferroviario bu Maputo bu Mozambique moo gagné final bi digganteem ak égyptienne yu Al Ahli 81 à 72. Sunu mbokk di Joma Didi Kane bu Al Ahli moom mooy MVP, joueur bi gën a ràññeeku ci tournoi bi. Club am ba woon di AS Ville de Dakar moom moo jël ñeenteelu place bi ci match de classement bi pour bronze bi. Champion du Sénégal yi dañoo ñàkk seen diggante ak APR bu Rwanda 96 94. Soda Thiam fekkee na match bi.
ASC Ville de Dakar nag dafa daal di yéex a dugg ci match bi, waaye ba ñu ñëwee ba ci deuxième quart-temps bi, ndaw Moustapha Gaye yi def nañ seen kéem kattan ba daal di dapp équipe Rwanda bi. Ci mi-temps bi sax, ñaari équipe yépp ku ci nekk 37 poñ nga daal di am. Bu ñu demee tamit ba ci njeextalu quatrième quart-temps bi, ñaari équipe yépp ku ci nekk 82 nga amoon. Ci prolongation yi nag, ba ñuy waaj a jeexal, 1 minute 30 secondes moom moo desoon, ASC Ville de Dakar mëne woon na équipe bu APR bi 8 poñ, waaye nag ci ginnaaw gi équipe bu Rwanda bi daf leen daal di dàpp. Moustapha Gaye nag xamal ñu ne joueurs mi dañoo manqué woon caractère.
Loolu dafa inadmissible. Une mi-temps nga am ma ne 8 points, nga encaissé ñaari chute à trois points yoo xam ne wax dëgg Yàlla moo leen koy def nañ lépp sauf wane caractère, wane wuñu personnalité, wane ñu caractère. Et je pense que APR moo ñu gën a mérité victoire bi, ma di ko naxal lool.
Ndumbe Mbodj, kenn ci joueuse ASC Ville de Dakar yi, moom it mere na boppam te yokku ci sax ni dañoo xawoon a xeeb adversaire bi ci ndorteelu jogante gi.
Waaw, commencement bi moom dañ koo xeeboon, moo tax défense suñu attaqué wuñ ba APR yóbbu ñu score bi. Manque de concentration ak problème de communication et défensif moo ñu yóbbee lii yëpp.
Entraîneur bu ASC Ville de Dakar moom nag xamal ñu ne joueuse mi ci boppam ñoo xamul woon solo gi jogante gi lay am.
Organisation bi, bu ñu amuloon final bi, waroon nañu am au moins médaille de bronze bi, mais nous avons vraiment échoué ci côté boobu ndax objectif bi c'était au moins d'être sur le podium. Manque de caractère boobu moo ñu xañ médaille de bronze bi.
Ci noonee kon ASC Ville de Dakar dafay daal di jeexal tournoi bi ci ñeenteelu place bi, daal di bàyyeek médaille de bronze bi APR. Beneen club bi doon représenté Sénégal ci gi la jongante nag mu di Jeanne d'Arc, moom ci juróom-ñetteelu place bi la jeexalee.
Soda Thiam, ñu waxtaanee léegi football, ñetteelu bëccëg Coupe de la Confédération africaine. Jaraaf bu Ndakaaru def match nul 0-0 digganteem ak Orapa United bu kon Botswana. Bi mooy ñaareelu match nul ci ñaari équipe yi. Ci beneen match groupe bi, USM Alger dafa daan Ivoirien yu ASEC Mimosas 3 bal ci dara. Ñeenteelu bëccëg bi, Jaraaf mooy daje ak Botswana yu Orapa United le 5 janvier 2025. Ñëwaat suñu réew, waxtaanee huitième journée Ligue 1 bu Sénégal. Gorée mi jiitu dafa dem ca Thiès def match nul ak Génération Foot 1-1. Casa Sports Walidane fekk ko daan ko 1 bal ci dara. Linguère, Sonacos moo ko fekki daan ko 1 bal ci dara. Moussa Ndiaye moo dugal seen but. Ñu déglu seen entraîneur Sassi Ndaw ak Idiwane.
Ay xale lañ yore, ay ndaw, ñu ngi ci yoon yi di raam ndànk-ndànk rek, mais fi ñu jëm xam nañ ko. Match bi nag xamoon nañ Linguère ni muy indi, moo tax ñu téye ko xeex ak moom. Mujjee nag ñi nga xam ne dañoo am expérience, maanaam ñu yàgg ci Ligue 1 bi, ñett ñi nga dugg yëpp ay expérimenté lañ: Moussa Ndiaye, Karim Mané, Laye, Lamine. Donc vraiment ils ont fait la différence. Dañuy xeex pour bañ a perte, waaye soo amee nag leneen lu am ci ay bunt dañ ciy jaar nag. Waaw, mooy sunu. Waaw, dañ ko nax. Waaw, li moom dañ ko nax, wax dëgg Yàlla.
Ca stade Ngalandou Diouf, AJEL bu Rufisque ak US Ouakam 0-0 lañ def. US Gorée kon moo jiitu am 17 points, Walidane deuxième 13 points. Linguère ak Jamono Fatick ñoom su fi yëf yi yemoon dañuy wàcc. Ligue 2 bi ñoom it amal seen huitième journée. AS Cambérène, Jàmbaar fekki ko daan ko 3 bal ci 1. Kii di El Hadj Seck moo dugal ñetti but yu Jàmbaar yi. Alpha Diallo dugal benn but bu Cambérène am ci match boobule. Ibrahima Ciss mooy tàggat Jàmbaar, ñu déglu ko ak Moustapha Fall.
Liggéey bi mooy commencé fee rek, parce que liggéey bi bu ko commencé ba léegi dañu nekkoon ci jafe-jafe. Yàlla xëy na tey ci jafe-jafe boobu ñu nekkoon, nee naa leen xëy bés dina ñëw, affaire bi dina ñëw. Tant que ñu ngi liggéey rek dinañu am fay. Fay bi nag mu ngi commencé ñëw. Dañuy dem Louga jël fa benn point, dañuy ñaari tali ñëw douane suñu kër jël fa benn point, ñëw tey jël trois points. Kon Yàlla sant Yàlla rek, dañuy delloo njukkal suñu borom, di encourager équipe bi nga xam ne mooy Cambérène bi nga xam ne vraiment équipe bi mu yore, macha Allah.
Gis nañ ci biir match bi.
Voilà.
Ngeen dugal ñetti but, est-ce que mën nañ xam lan moo déterminant?
Li déterminant mooy liggéey bi ñu doon liggéey semaine bi passé rek ci xale yi. Dama leen ne am nañ joueurs yi nga xam ne mën nañ daw, gaaw nañu. Ñun am nañ technique bi nga xam ne bu ñu passé, bu ñu rombee kenn, kenn du leen dab. Moom lañ répété tey.
Yeneen résultat yi, Stade de Mbour ak Étoile Lusitana 1-1 la ñu.
Def Bambey, AS Bambey kon moo daan Ndiambour 2-0. AS Saloum ak Snaps Excellence du Thiès def 1-1. Esamay FC bu Ziguinchor mooy leader, am 15 points. AS Cambérène deuxième, 14 points. Duc ak RS Yoff bu fi yemoon kon dañuy wàcc. Football bi ca Angleterre, sixième journée bu Premier League, Ismaïla Sarr ràññeeku lool, dugal ñaari but, joxe passe décisive pour Crystal Palace mi daan Brighton 3-1. Nicolas Jackson dugal ñaareelu but bu Chelsea mi daan Brentford 2-1. Pape Matar Sarr moom it dugal pour Tottenham mi daan bu yaatu sax Southampton 5-0. Chocu bëccëg bi ci Angleterre, Manchester United moo ko gagné, daan Manchester City 2-1. Ca France, 15e journée bu Ligue 1, doomu Sénégal bi di Abdallah Sima dugal ñaari but pour Brest mi daan Nantes 4-1. Habib Diarra moom it dugal pour Strasbourg, daan Le Havre 3-0. PSG daan Lyon 3-1. Ca Espagne, Barça amati défaite, Leganés moo ko daan 1-0. Fi lañu yem ci xibaaru tàggat yaram.
Jërëjëf Hadj Youssouf. Ñu ànd léegi ci wàllu aada ak cosaan nag, soxna Anna Rocha Faye.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. 16eeli édition festival Les Blues du Fleuve jeex na ni ki démb. Diirug 3 fan, Podor daal dinañ fa amal ay concert yu Jeba Mia Guissé, waaye itam ay artistes yu jógee foofee ca Podor. Ki nga xam ne moo taxawal festival bi di Baaba Maal bëgg na daal fexe ba xew-xew bi doon lu ñu sukkandikoo ngir sukkali Podor. Ñu déglu ko.
Mais le festival.
Festival bii leen ko tax a jóg mooy boole ñu ñëpp ñu bokk nekk benn. Looloo tax sax ba may saw si ndaw Podor ñu daal di gën a booloo nekk benn ngir ñu gën a mën a développer suñu gox bi de. Occasion la sax si ñun ñu fàttali ko ñi nga xam ne ñooñu daan gunge te tey new ñu fi, ku si mel ne Mansour Seck, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ak sunu jarbaat Astel Sall. Loolee tax sax ba may wax ni jaaru na ñu taxawal li nga xam ne mooy festival du fleuve, waaye mënoon nañu ko bañ a amal ren jile. Li ko waral mooy mbënd mi fi amoon nga xam ne sonal loon na lool askan wi yeewoo fii nga xam ni mooy Podor. Waaye nag li may wax mooy festival bii di les Blues du fleuve dafa war a nekk prox ndoll ngir ñu xool si naka la ñuy développer sunu gox bi le.
Parler de développement.
Ba tey ci wàllu musique, artiste bi di Samba Laobé Ndiaye dellu si waat na ak album bu bees mu tuddee ko Papa Birima Jazz, waaye itam sabar, ngir delloo njukkal waajuram bu góor mi génn àdduna.
Waaw, album bi dafa nekk loo xamante ni li ma jot a gëstu ci musique ak li ma jot a jàng ci école de musique yi en France laa jël dajale ko, mu nekk benn expérience yu bëri yu ma dajale daal, moom moo jur tey album bi quoi. Donc di nga ci gis ay harmonie jazz, di nga ci gis aussi rythme mbalax bu Sénégal bi nii quoi. Donc c'est une fusion de rythme et d'harmonie. Papa Birima mooy sama papa, mu doonoon koo xamante ni daal vraiment daf ñu jàppale sur tous les plans, mais Yàlla def nekkatu fi. Album bi ma tuddee ko pour rendre ko hommage quoi.
Mooy deuxième album solo bu Samba Laobé Ndiaye. Amal na ci ay collaboration yu bëri yu ci mel ni ak Adiouza, waaye nag bu muy tàmbalee ci musique bi ak léegi ëpp na 30 at. Newoon ak groupe bi di Missal, ñu ngi ci waxtaay sax génne ab ñeenteeli album.
Misaal dafa nekk loo xamante ni ça dépasse la musique, dafa romb musique bi di dem, parce que dafa mel ni bi ñu nekkee xale ñoo doon ànd di foo. Xam nga Patte d'Oie àll la woon. Te benn instant passion musique bi mu ñëwee nag ñu daje, moo tax Misaal amoon doole. Mais bon, malheureusement, xam nga jàmbeeg bëgg-bëggam, Yàlla ak dogalam, malheureusement yeggalewul comme ni ñu ko bëggee woon. Mais bon, on essaie de ñi ngi jéem a daal sauver affaire bi, mais demeewul ni ñu ko bëggee woon, wax dëgg Yàlla.
Mais am na pourtant li ngeen di waajal.
Waaw, parce que def nañu ñetti album, donc là on va faire, dinañ def quatrième bi, ñeenteel bi. Xam naa su ma delloo Paris, incha Allah, commencé ci liggéey. Et puis après, comme d'habitude rek, parce que ba léegi ñu ngi ñëw Sénégal di jouer. Et Misaal, c'est la plus grande aventure musicale boo xam ne man vivre naa ko.
Gannaaw ajuma ji weesu 13 décembre, moom Samba Laobé Ndiaye dina amal beneen concert fii ci Ndakaaru balaa muy ñibbi. Ñu jàpp ko concert boobee le 27 décembre. Mbokk yi, fii la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, Soumari.com, Ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Sàccum ndënd yomb na, li jafe mooy foo mën a toog teg ko fa di tëgg ak talmbat. Yëral xët mu njëkk L'Observateur. Jëwriñ gi ñu dénk wàllu yoon ci réew mi di Ousmane Diagne, ministre de la Justice, wax na keroog ci Assemblée nationale enquête bu ñuy def jëm ci fitna ji amoon ci réew mi atum 2021 ak 2023 ba ñu bari ñàkkoon ci seen bakkan. Ñaari soldaar yi di Didier Badji ak Fulbert Sambou, seeni mbir ministre bi xam le ne ñoo ngi instruction. Les Échos nañu am Ousmane Diagne mu nëbbuti waxam làquti waxam moom la ñu gis keroog ci Assemblée nationale. Nee na ubbi nañu enquête jëmee ko ci ñi ñàkkoon seen bakkan ci manifestation yi amoon ci réew mi, te buñ ca noppee képp ku def ak képp ku leen ko sant yoon dana dal ci sa kaw. Dossier Didier Badji ak Fulbert Sambou, ministre Ousmane Diagne nee na mi ngi instruction, te buñ ca noppee képp koo xam ne gis nañ ne def nga ci loo ca war a def, yoon di justice dana def ci yow. Mbirum Mariama Sagna moom, ministre bi leeral na ne dossier boobee tëj nañu ko ndax ñi ci tudd daan nañu leen seen ngiiru dund ci kaso bi. Xaalis bi woon ci Covid 19 mu di fond force Covid 19 ak luubal ga ñu cay wax, ministre Ousmane Diagne wax na keroog ci Assemblée nationale ne lépp dana leer ndax ubbi nañ ci information. La Sénégal ñu ci xëtamu njëkk lu jëm ci mbiri Didier Badji ak Fulbert Sambou ak lu ñeel bakkan yi rotoon ci réew mi ci manifestation politique yi fi amoon. Ministre de la Justice nee na justice ma ngay wër ak di rëbb ñi ko def ak ñi leen ko sant. Walf Quotidien nañu traak ba tàmbali na ngir leeral li sànk Fulbert Sambou ak Didier Badji ak ñi faatu woon ci réew mi ci manifestation yi fi amoon 2021 ak 2023. Le Quotidien gis te ne li ñu dundoon ci réew mi ba gasoon ko sul, Ousmane Diagne sulli na ko. Vox Populi ne ko député yu yees yi ñoo sulli dossier yu yéeme yi, les dossiers macabres. Ci yooyu les dossiers, Point Actu nee nañu am na ci benn bu yéeme bu nekk ci instruction bu ñu sukkandikoo ci ministre de la Justice Ousmane Diagne. Nee ne ñi nga xam ne seen loxo dafa laale ci violence yi amoon ci réew mi ba yóbbaale woon ay bakkan, képp ku ci bokk baa nga santaane ko, amul kenn ci ñoom ku ci am immunité wala impunité. Moom Ousmane Diagne mi wax yooyu yëpp, Point Actu mi ngi ñuy wax ne teg na ci xamle juróom-ñeenti kaso yu yees ñu war a tabax ci réew mi. Réew mi Quotidien dañu wax ne fa mu waxe yooyu yëpp mu di ci Assemblée nationale, fa la ñu suulee au Conseil collectivité territoriale ak Conseil économique, social ak environnemental. Ne ba ñu ne député ñan ñoo ànd ci loi bi ngir ñu jële fi ñaari kuréel yooyee, Réew mi Quotidien nee nañu 134 député ñoo yëkkati seen loxo ne ànd nañ ci, juróom-ñetti député woote contre, ñaari député mandu ca, neewuñu wëy, neewuñu non. Sud Quotidien nañu yeneen ati rek, waaye ñaari kuréel yi mu di au Conseil collectivité territoriale ak Conseil économique, social ak environnemental, Assemblée nationale taxañ na leen ba ñu jekk sànni ci sën ba. Barthélémy Dias mi ñu jële ca mairie bu Ndakaaru, journal Tribune moom la xëye. Moom yéenekaay bi gis na ne ñi ko def defe wuñ ko ni ko yoon santaane, dañu xëtt loi bi ba son xel sedd. Fu mu sukkandiku ba tax mu wax ko, mi ngi ñu koy leeralal ci xëtamu njëkk. Source Wa xëy jël coow li teg ko ci xëtamu njëkk, jox kàddu gi ay kàngam yu seen xam-xam màcc ci wàll wi di ci waxtaan ak moom. Mu di Mawa Ndiaye, spécialiste la ci wàllu droit administratif, Abdourahmane Maïga, juriste la, ak Abdoulaye Ndiaga Sylla di expert électoral. Li ñu def Barthélémy Dias, Public yéenekaay ni mu ko gisee mooy dompat néew. Mi ngi ñu xamali ne gaañ naru ñoo yem ci jële Barthélémy Dias ci Assemblée nationale ak ci mairie bu Ndakaaru, ndax porte-parole adjoint bu parti Pastef di Marie Rose Faye xamle na ab audit bu ñuy wàcc ni Barthélémy Dias yore woon mairie bu Ndakaaru. Barthélémy Dias mi ñu bëgg a jële ca bopp mairie bu Ndakaaru, maître Moussa Bocar Thiam mi ngi koy xelal mu bañ leen a faale. Nee na décision bi ko préfet bi jox bu mu ko sax yëgal yaramam, na nekk ci li mu nekk, ndax recours yi mu dugal mën na ci am ndam. Moom maître Moussa Bocar Thiam, lii Quotidien nañ loolu lépp mi ngi ko wax démb ci RFM bi ñu ko invité ci émission Grand Jury. Xamle na fay ne fonction président gëddam dafa wàcc ci réew mi. Moussa Bocar Thiam ni ñëpp xam nañu ne Ousmane Sonko mooy président de la République, bañ na ko sax ba ku bëgg am ndombal tànk ci réew mi primature ngay dem. Bassirou Diomaye Faye mi ñu fal président mu ne jël avion yi di lijjanti diplomatie moom la ñu ko cërale. Ci La Tribune mu dolli ci ne ñi fi nekk di wax waxi bëgg fee jële loi d'amnistie bi, bés ba ñu ko defee ca la ñuy xam ne lamboo nañu sagaru saako. Rafle national mi ngi yoot waa Sénégal, journal public moo ko bind ci xëtamu njëkk. Li tax nee nañu mooy fëgg jaay gi ñu bëgg a interdire ci réew mi. Réew mi Quotidien nañu dogal bu ni mel, jaaykati fëgg jaay yi ci réew mi nee nañu duñu ko dégg, ba tax ñuy sàkku ci ministre Serigne Gueye Diop dogal bu ni mel mu di tere fëgg jaay ci réew mi na ko delloo fu mu ko jële woon.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, Soumari.com ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm ak yéen ñi doon teewlu xibaar yeeg RFM. Lakk gu métti ca Mbaw Bois ca Diamniadio démb, lu bari yàqu fa, téeméeri téeméeri million di kon musiba gu rëy ak tiis ci rawatina borom kër googee ñu koy mastawu, di mastawu it waa Cekkeen, Fass Cekkeen. Fass Cekkeen nga ca département bu Koumpentoum. Foofu aw daay ci àll ba moo yàq seen i tool, reyaale fa ay jur ba daanaka daal bu nu sañoon kilifa yi jàppale leen ndax sonn nañu lool, ñàkk seen alal jamono yi. Campagne njaayum gerte gi ak fanu ci toll ba fii daa amagul banque yi ñuy xaar ci ñu war a gunge opérateur privé stockeur yenn yi. Gisuñu kon koppar yi ki gët du ñàkk moo waral fenn fi ci wàllu kon njaayum gerte googee ay yeexite am fa 10 fan ginnaaw ndorteel yi. Étudiant yi fekk baax Ziguinchor ca ne fii ci Ndakaaru, ñoom ñooy tiit ñu génne leen ci taax mënu dëkk jamono yi ndax lu yaasab 20 million. Boobaak léegi ñu ngi def lu ne waaye daal gisagunu saafara, moo waral seen ak yëglu. Àndoon nañu ak ñoom yooyu étudiant ci xibaar yi, di leen yëgal it ne waa CONAREL, commission bi ñu dénk wàllu luyaas gi ci ministère bi ñu dénk jënd ak njaay, noppi na ngir dox ci tànk jàmm. Kon ñu fexe jokkale bi am diggante yooyu étudiant ak waa CONAREL, du ñàkk buntu feeñ.
El Hadj Assane ne woon ci micro bi, àndoon ci technique beeg Abdoulaye Diop, digital gi May sa Mbay. Ci kanam tuuti penco gi ak RFM, dinañu ànd ak Ndiaga Sylla. Ndiaga Sylla borom xam-xam la ci wàllu anami wote win, di expert électoral. Ñu yendu ak jàmm.
Soumari.com.